Dal leen ak jàmm ci seen chaîne Annaba TV, chaîne bi leen di jox tutoriel saa bu nekk. Mbokk yi, balaa ñoo commencé seeni vidéo bu tey bi, dañ leen di fàttali vidéo bi defuñ ko rek pour jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy ñiy tromper nit yeeg yu demee noonu, waaye dañ ko def pour xamal leen dëkk bi, àdduna bi nu mu avancé ak mbir yi lu mën a nekk ak lu mënta nekk. Mbokk yi, lii nii mbir bu dangereux la, waaye dañ koy jàngalante pour xam yow sa li nga war a def pour génnee ci nit yi. Moom mooy nga partager vidéo bi pour ñëpp xam ko, ñëpp xam ne lii lu am la, lu mën a nekk la. Kon comme ni ngeen ko gisee ci titre bi, loolu la ñuy ñëw def, comme nan la ñuy envoyer message boo xamante ne par exemple mu utiliser numéro keneen, yow sa numéro par exemple mu utiliser ko, envoyé ma ci message, te message bi day mel ni dëgg la. Pour ñu bañ a guddal rek, dañuy dugg xoolal, ñu xool sama message, liste message yaa ngi nii. Bon, dama ko codé woon, message fii la war a nekk, donc awma benn message. Ñu xool, awma benn message. Bon, damay créer benn message ci numéro kenn. Par exemple application bi la ñuy utiliser. Application, balaa ñu commencer, application bi boo duggee Play Store di nga ko fa fekk, lien baa ngi suuf vidéo bi. Donc application bi loolu mooy mbiram. Par exemple fii nii damay teg numéro ki nga xam ne moom laay moom moo mooy envoyé message, numéro bu la neex, bu la neex Orange, Tigo, bu la neex, yaa xam. Donc ko dugal ko. Par exemple numéro bi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, lii mooy numéro par exemple 0, lii mooy numéro bi. Fii nii ma bind message bi, fii nii ma bind message bi, par exemple ma ne booy bul ma fonto. Donc fii ma def fake. Donc boo defee fake, après dina la indil lii, nga bës wii, bësal, voilà. Donc ñu xool, ñu dellu xool si comme ni ngeen koy gisee nii. Gis nga si ni message, liste message yi, am na benn message bu ñëw, message dëgg-dëgg, day mel ni message dëgg-dëgg, même sa numéro. Xoolal, xool leen nii. Donc message baa ngi nii. Donc numéro bii ngay gis, gis na 1 2 3 4 5 6, numéro ma créé woon, mu envoyé message comme ni nga koy gisee, message carrément noonu la ma ko envoyé. Yoon mbir bu dangereux la, nit mun na ci nax nit ci yoon bu bëri. Kon nga xam ne ndax lii am na, dafa nekk loo xamante ne lu am solo la. Bul jàpp ne rek par exemple numéro bi 1 2 3 kase nga mun a def, mais mun nga def numéro bu la neex, mun nga def numéro bu la neex. Par exemple bu fekkoon sa numéro, supposons bu fekkoon te numéro téléphone bi, ñu xool, xam nga 1 2 3 laa defoon sànq, ñu xool numéro téléphone bu fekkoonte ne par exemple 77 la, ñu ne 567 par exemple 58 79. Man maa créé benn genre numéro rek, mais numéro bi am aw ma ko. Donc ma bind fii sama message booy bul ma fonto par exemple, ma def fake. Même chose, boo defee wii, def wii, donc boo ñëwaatee da nga fiy fekkaat même message. Ñu def retour, comme ni nga koy gisee, message bi ñëw na, yéen a ngi koy gis nii, booy bul ma fonto, mu mel ni message boo xamante ne dëgg-dëgg la, dañ la ko envoyé, alors que ne message bi yaa créé. Donc mbokk ñu bàyyi ci xel, lii àdduna bi avancé na ba nga xam ne yu mel nii mën na nekk. Donc ku gis vidéo bi na partage vidéo yi, amaan na ñu indiwaat yeneen i mbir yoo xamante ne am na ci àdduna te xamoo leen ko. Salaamaaleykum.